Sant.
Gis nañ nga tu es en colère envers l'arbitrage combat Farouz ak bi nga xam ne mooy Bulldozer, lan nga ciy wax?
Li ma ciy wax mooy quatre appuis yu leer nañu am na. Beneen bi ci tegu, li règlement wax, bu ñu la wëree ndomba mënatoo jóg. Suñu dooree lu mat 6 coups wala 7 coups, dañuy arrêté combat. Man yor naa ay mbër yu bari ñàkk nañ ci victoire. Kii bi mu tëddee fii, li ñu ko door ëpp na 13 coups. Def na quatre appuis, arbitre attewul. Beneen bi ci tegu, bëri nañ bëri bu rëy wala bëri léegi rasu bokku ci, bëri léegi fàqat bokku ci. Farouz bu ko waaj a jëlee action, mu tëf dënnam, jël boppam teg ko, ndengeeñ ko, loolu ci bëre la bokk. Nga tourné ñoom ñaar ñu ne ci biir combat bi di bëre, bëre bu rëy lañ bëre ñoom ñaar. Ah, nga tourné jox avertissement pour yàq lamb jàmbur tamit, loolu c'est pas normal, parce que loolu mooy lan? Naa yàq tas lamb ji ñibbi. Mbër mi préparé pendant des années, ay at muy liggéey, nga yàq lambam nii. Mais ak yi Yàlla du ko seetaan. Lii c'est honte.
Lii lan la yoon may?
Li ma yoon may sax dama ko dul def. Ay recours yëpp dama ko bindatul. Siteu bu Ngor fii la yenu bépp bis ba taxaw dóor suuf, ma bind recours, ñu jël 125 000 te jël Siteu nit sans verdict. Te Siteu daa yenu fi bépp bis mi dóor suuf, bindatuma benn recours. Farouz daan na Bulldozer bi, jël bi leer nañ.
Jërëjëf Pape Diagne, président Meïssa.